Waaye yaakaar naa ni balay boobu.
Jaa ngeen jëf internet yi, noonu lañ doon ubbee ak challenge yi wala vidéo TikTok yi nga xam ne dajale nañ ko ngir Assane Ndiaye, ay woyam yu am solo. Comme ni ko internet yëpp waxee, jot nañu live yi, jot nañu message yi ci suñu live Facebook live, YouTube live, Instagram live. Miin ngeen hashtag bi sunu net la ak Midi Plus. Jaajëfal leen. Li xew ci biir internet bi fi mu ne nii, wax ji benn la, wala vidéo yi nga xam ne ñu ngi koy partagé wala image yi ñuy partagé benn la ci réseaux sociaux yi, mooy la xew Tëngéej démb ci diggante match nawetaan boo xamante ni ci diggante ñaari équipe yi di GIF ak Thiawlène. Nekk na lu doy waar loo xamante ni Sénégal gi yëpp a ngi koy ñaawlu, lu stade Ngalandou Diouf mi nga xam ni dañ ko saccagé, yàq ko yaxeet, mu nekk lu doy waar. Dégg neen ci ministre yeeg autorités yi, ba ci président de la République d'ailleurs def na ab tweet. Image yi nga xamante ni ñëpp a ngi koy partagé d'ailleurs, ci noonu lañ leen ubbee émission bi.
Waaye Thiawlène moom dañ koy aj moom. Xoolal zëm yi fuñ taxaw.
Yow amul Thiawlène dañ koy aj sa waay. Nawetaani mooy jeex.
Ah fii ay booy ndaw.
Benn booy bi
Fii nii nawetaan fu fi lay jaaree fay ba faaw. Championnat suñu équipe bi ñu amoon, suñu Tëngéej bi ñu yaakaaroon ñu joué.
Benn nit moo ci ñàkk bakkanam. Ci réseaux sociaux yi nag ñëpp doon nañ profité wax ni am na lu ëpp loolu ñu ci ñàkk seen bakkan. En tout cas bilan officiel bi jot ngeen ko si ay xibaar, benn nit moo ci ñàkk bakkanam ci ñi nga xamante ne autorités yi joxe nañ ko, muy bilan provisoire. En tout cas loolu nekk na lu doy waar. Image yi ñëpp a ngi koy partagé ci réseaux sociaux yi. Mais leneen li mooy ne ni ci nit ñi doon yaakaar ne ay 5 wala 6 morts yeggul foofu. Loolu lu am solo la ñu xamle ko. Fi mu ne nii bilan bi nga xamante ni autorités yi wax nañ ko, muy benn nit bu ci ñàkk bakkanam. Li waral coow li nag ab penalty la ci match bi nga xamante ni kooku kii la ñu wax ni moo ci ñàkk bakkanam. En tout cas image am ñu ngi koy partagé. Am na ñeneen ñi nga xamante ni déjà dañu annoncé seen mort ci Facebook. Ñoom ci seen bopp ñi ngi def ay démenti. Gis naa kenn koo xamante ni nee na bu leen annoncé gum sama dee fi mu ne nii, ndaxte gars yi ñi ngi def erreur. Donc ñu moytu bu baax balaa ñoo tàggee ñenn ñi. Commentaire yi nag bari na, internet yëpp a ngi ciy joxe seen xalaat. Ku ci nekk ngi wax ci mbirum violence bi nga xam ne gis nañ ko ci politique bi, gis nañ ko ci lamb ji, gis nañ ko ci football bi, sport en général, société bi. Ñenn ñi nee nañ violence yi sax mi ngi ci biir kër yi. Voilà, continuer leen ngeen joxe ñu seen xalaat ci situation réew mi fi mu toll nii. Président de la République ci boppam def na ab tweet daal di ñaawlu li xew, daal di ne responsabilité yi en tout cas dinañ ko xool bu baax, xam ñan ñoo def lu ni mel, ñu teg leen ay daan. Loolu la def ci réseau social, mën nañ ko jox ni Twitter ak Facebook aussi, mais Twitter bi nga xamante ni bari na ci loolu ñu koy suivre moom ki nga xamante ni mooy président de la République. Li waral coow li nag ab penalty la boo xamante ni ci 74e minute bi moo jur coow li. Image yaa ngi noonu.
Penalty, penalty, penalty pour Gif, penalty pour Gif, penalty pour Gif. Oh là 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 là, penalty pour Gif, penalty pour Gif.
Voilà, ñaari équipe yu am doole foofu ca Rufisque, diggante Thiawlène ak GIF. Démb dégg nañ ki yor ODCAV mi nga xamante ni nee na équipe yi ci boppam bi ñuy dem stade dañ leen ab police wala gendarmerie moo leen doon escorté pour wane ni équipe yi ni ñu bari woon doole, am lu ay nit yu bari yu toppoon seen ginnaaw. Waaye mbirum sécurité bi tamit fi mu ne nii daal en tout cas moo nekk débat bi. Ay borom xam-xam ñi ngi ci ngir ñu bañ a dund situation bu ni mel, ñu bañ a dundati situation bu ni mel, ndaxte amoon nañ expérience bi ak la xewoon fële ci stade Demba Diop ci atum 2017. Waaye loolu ñaanoon ñu ko yàlla. Mais fi mu ne nii nag lii bokk na ci li gën a fës ci réseaux sociaux yi. Duñ ci yem, xam nga ay du yem ci boppu borom. TER bi nga xamante ni inauguré guñ ko, mi ngi ci tes démb ci Rufisque. Gars yi bi ñu meree ba ñu génn, vidéo yaa ngi nii, dañ ko doon sax sànni fa ay xeer.
Ñu réew nañ, xoolal train bi la ñuy xaañ ñi, xoola xoola xoola. Oui.
Billahi ñii ñoo réew.
Doy na waar. Tey moom xam naa ni émission bi toujours saa su ne dañuy wane li baax, li gën a rafet ci réew mi, surtout ci réseaux sociaux yi, internet. Mais tey situation bi dafa doy waar ba voilà yi côté yi négativité, loolu duñ ko bëgg quoi. Xoolal lii rek, am na challenge bu fi xewoon boo xamante ni da ngay fekk fi mbalit yi nekk, nga defar ko ba mu rafet, daal di photo wu partagé. Mu nekk initiative bu am solo. Ñun d'ailleurs ci émission bi Bonne Action yi dañ doon ëpp lu ñu doon partagé genre image yu ni mel. Mais kii di Mamadou Diakhaté, xàmmee ngeen ko lool, moom nit ci mi nga xamante ni am na présence di jàppale école yi, di dimbale yenn yi nga xamante ni xaarul benn autorité, di ci def liggéey bu am solo. Fan yee passé defoon na ci challenge bi, defar ci benn jëm ci benn gox wala gannaaw école, defar ko ba mu rafet nii la meloon, ñëpp apprécier. Mais quelques mois après gis ngeen image bi ni mu mujjee. Voilà, lu doy waar la loo xamante ni fi mu ne nii bokk na ci li jaaxal nit ñi quoi, li jaaxal nit ñi fi mu ne nii ci Sénégal ni mu mel ci réseaux sociaux yi. Mi ngi noonu, chasser le naturel, il revient au galop. Voilà, doy na waar, situation bu doy waar la. Continuer leen commentaire, pourquoi ñun ñëpp mën nañ ci jàpp ngir réew mi gën a baax. Joxe leen seen xalaat ci hashtag bi Midi Plus, Facebook live, YouTube live, Instagram live. Ñi ngi jot seen commentaire yëpp. Maa ngi jàkkaarloog Facebook live bi. Lépp loo xamante ni commentaire la, dinañ ko partager en temps réel ak équipe digitale bi nekk ci ginnaaw. Buñ ci jógee, beneen affaire ati bu doy waar. Xoolal kii moom, sans commentaire mën nañu ko waxee noonu, ndaxte fekk lii tëj fosse septique yi nga sàcc ko, nekk na lu image bu doy waar. À la limite doo soo sax xam loo wax. Ñu dégtal leen. Mi ngi noonu, doy na waar. Kii nee na ndax lii yëpp sax naa Sénégal lay xewee. Effectivement, ndax parfois tu te poses des questions quoi, ndax fii lii ci réew mi lay xewee. Ñu jàll ci rubrique question yi ak jeux yi. Ci la ñuy profité maye cadeau yi ak suñu internautes yi, yéen ñi nga xamante ni da ngeen di réagir même bu émission bi jeexee, Facebook live, YouTube live, surtout chaîne YouTube bu Télévision Futurs Médias. Bu émission bi jeexee, bari ngeen ci di joxe seen xalaat ak seen commentaire ci suñu chaîne YouTube bu Télévision Futurs Médias. Am na image cachée bu ñu fi bàyyi woon démb, bonne réponse bi wan leen ko. Ki nga xamante ni référence la mës a doon ci réew mi, muy Lamine Diack, moom lañ defoon image cachée. Prétexte bi mooy bi mu génnee àddina bërki démb la, le 3 janvier décembre bi ñu génn la génn àddina. Moom Lamine Diack, juddu 1933, génn àddina ci atum 2021, am 88 ans, dirigé li nga xamante ne mooy I2AF ci diggante atum 1999 ba 2015. Lamine Diack ci mbirum sport kenn dootu ko nattaange. Ay réforme yu am solo la fi def. Moom la ñëw doon gën a xamante ndaw ñi, surtout ñi nga xamante ni ñooy connecté, donte ñëpp miin ngeen kanamam. Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, woyofal suuf ci kawam. Moom la ñu defoon image cachée démb. Dinañ choisir daal, ndax ñi ko trouvé bari nañu. Image bi ñu ne 1969 la woon, ca ba muy dem ca Louga, moom Lamine Diack doon def ab visite foofu 1969. Lamine Diack, yàlla na ko Yàlla xare àjjana, woyofal suuf ci kawam. Am na image cachée bi ñu leen fi bàyyil dem suba ak après demain peut-être la ñuy dajale ñi ñu choisir ñëpp, daal di koy partager ndoo ak yéen. Kan moo nekk ci ginnaaw image bi ngeen di gis ci écran bi? Wax leen ñu ko. Hashtag bi Midi Plus la, Facebook live, YouTube live, Instagram live, muy Twitter, muy YouTube, fépp foo leen commentaire diñ koy gis en temps réel. Donc comment message yëpp ñu ngi koy gis. Wax leen ñu kan moo nekk ci ginnaaw image bi. Ci ngeen profité ñu jox ci cadeau yi ak Jili CSB nekk rond point cité Kër Góor gi. Moom Jili di ko jaajëfal ci kóolute gi. Ci la ñuy joxe cadeau yi. Am na yeneen boutique yi nekk diggante Colobane, Gueule Tapée. Jili nee na ci fin d'année bi day may ay téléphones yu baree baree bare yoo xamante ni pour yéen téléspectateurs yi la, mais surtout yéen internautes yi. Donc ñu ngi koy xaar ci fin d'année bi. Ci la ñuy profité di ci maye ci téléphone portable yi ak plus lot yi nga xam dañ koy joxe fii ci Télévision Futurs Médias. Buñ ci jógee, ñu bàyyi leen ak jeu yi. Jeu yi moom xam naa ni dafa sonal gars yi quoi, c'est un peu compliqué. Man dama yaakaaroon dafa simple, mais dafa mel dafa compliqué. Mooy déplacer une allumette pour que l'opération soit juste. Ñu ne 6 moins 7 égale 1. Donc boobu dafa mel dafa saf. Am na beneen bu ñëw na. Voilà, bii ñu ne pas facile. Ñu trouver chiffre bi ci manqué. Ñu ngi nii. Lii moom xam naa ni il faut nga yëngal sa xel mi bu baax a baax a baax.
Waaw, am na benn chiffre bu ci manqué. Il faut am na benn table de multiplication boo xam ne daal boo ko defee exact di nga xam ban chiffre moo manqué. En tout cas, dama leen di bàyyi ngeen commentaire. Je vous laisse le soin de partager vos réponses, de donner vos réponses en live sur Facebook Live, YouTube Live, Instagram Live. Ñu tëjee ak El Hadj, image bi nga gis noonu sànq, vidéo boobu moom doo xam sax looy wax.
Ban vidéo la?
Mooy waa ji fekk ñu tëj noonu fosse bi, mën nañ ko waxee noonu.
Waaw.
Mu yenu ko, sàcc ko.
Ah.
Doy na waar.
Fa la xelam toll du yoon.
Lii de moom yéeme na.
Yéeme na kay.
Lii lu doy waar la.
Yéeme na kay.
Gis naa ni internet yëpp a ngi ci commentaire fi mu ne nii.
Et caméra de surveillance bi moo ko jël.
Moo ko jël effectivement, le 27 novembre laa gis.
Man ne daf may fàttali temps xale bi ñu amee ay antenne TV5. Da ngay yeewu fekk sàcc yi jël antenne ba, doo seetaan télé.
Wax nga dëgg.
Yi àq la ak tas yaakaar.
Mais borom frère bi tamit complice la.
Waaw, waaye yëpp ay fecci kóllëre la rek, dañuy fecci kóllëre.
Dëgg la. Jaajëf El Hadj, ma bàyyi la ak sëñ Assane Ndiaye.
Voilà, merci Mamadou Ndiaye et à demain, inchallah.
Incha Allah.